Alfayda FM.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي في يوم بدر أعز الإسلام والمسلمين وأذل فيه الشرك والمشركين مع كثرة عددهم وعددهم. والصلاة والسلام على سيد الأنام منشأ الشؤون وعين العيون سر ذاته وذات سره خادم الحضرة القدسية عين رحمة ربانية أمين الأسرار إلهية عروس المملكة السمدانية بسات الخلة تاج المحبوبية الفاتح الخاتم مولانا محمد أبي القاسم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yow borom bi subhaanahu wa taala, ñun say jaam képp yem ci, del si nañu dajaloo benn ci sa pàkk yi nga tànn ci kaw suuf, di la delloo sa gëdd, di la bàkk, di la kañ, di la jiin, naan la jaajëf yow Yàlla, yow rakkay buur, képp ku dul yow mbindaafoon la. Yaay ku dul xew yi, ku ànd ak yow du xew yi ba faw. Képp ku la ba lu mu téye loolu dana xew yi, mu ànd ak loolu xew yi. Ñuy beesal suñu buumi njaam, di sukk di raam, di toroxlu, di naan nekkul, musta nekk te du nekk mukk. Buur boo xam ne jaamu ko dana jur njëriñ, ñàkk koo jaamu di jur lor, amul ku dul yow Yàlla. Di ñaan say géeju teraanga, say géeju xéewal, ngéneel Yàlla bu mu deñ mukk, di walangaan, di balbali, di tuuru, di duusu, di bambulaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm ji nga xam ne lu mel ni moom musta dikk jamono, lu mel ni moom dootul dikkati jamono. Ku yéeg ci moom nga yéegee, ku joti ci moom nga joti jee, mooy baabullahi wa xaazinu fadlihi. Képp ku tëbb ci moom nga tëbboo, képp ku am Yàlla ci moom nga jaare. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Ay saxaabaam ñuy roy saxaaba yi ba keroog Yàlla di dajeek ay jaamam yowmal qiyaamati, Yàlla bul yi dakk mukk yaa rabbi Allah. Di nemmeeku mbokk julli di rawat na ci weeru koor bi, di leen masawu coono, di ñaan yàlla na Yàlla nangul suñu koor. Koor gu Yàlla musa nangu, yàlla na ci Yàlla boole bii. Yàlla xam fi mu rafetee, yàlla na ko Yàlla nangoo foofale. Fa mu dammee Yàllaa ko xam, yàlla na ko Yàlla jàngee foofale ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan ci Yàlla, yàlla na Yàlla boole ci xaaj bi jëm déwén bi jaay Seydina Muhammad. Ñi fi teew ak ñiñ fi teewal, ñu ngi leen di ziyaare, di leen sargal, di leen tatagal, di leen dalal, leen masawu coono. Amul benn kër ci réew mi bu dul am na jëmm joo xam ne toog na fii, tooge fi toogaay jëmm yu sell yooyu la. Yàlla na seen barke baawaan suñu kaw bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ci weeru koor. Lu Yàlla tànn defal na ko aw sang. Ba mu tànnee malayka yi li ñuy bari yépp, mu tànn ñeent ci seen biir, te mooy Jibril alayhi salaam, Mikail alayhi salaam, Azrail, Asrafil. Mu def Jibril muy sang malayka yooyu la. Waaye mu bind téere, mu wàcce ay téere, 100 téere ak ñeent téere: Daawud, Injil bu Isa, Alquran bu Seydina Muhammad. Mu def Alquran muy ngën ci téere yi. Mu tànn ay weer, di tànn ay weer, ba tànn weeru koor bi mu doon weeru ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Xeeti Muhammad ni mu gënee xeet yi ci des, weeram bi noonu la gënee weer yi ci des. Yal na Yàlla fay Yàlla ya rabbi. Dajaloo gi at gu nekk dana ci jaaraat, tudd Ne lii farata la sax, du ma la sunna la yem ci, waaye farata la sax. Jamono nag dem na, nit dana loru fekk moom moo lor boppam. Am na benn boroom xam-xam bu ñu tuddee Omar Alwardi, sët la ci Seydina Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu. Nee na nañu moytu di xuus ci deru sang yi. Nee na toroxtaande mujj gu ñaaw la ñuy jural. Nit yéeg na daanu, lu ko daaneel. Nit falu na folleeku, lu ko folli. Nit demoon na ba jag, jagleetul. Nit demoon na ba ñëpp joxoñ ko ne ko yow la, mu ne man la, mu mën a di. Ndeke dafa jaar ak góor Yàlla bërëb, kooku yëgalu ko boppam sax, waaye yaramu kooku ku tooke moo ko toroxal, moo ko yàq. Lu yëngu tey ji ñu ne lii bidaa la, yonent Yàlla Muhammad daaw ko def sallallahu alayhi wa sallam. Lu yëngu ci jamono rek ñu ne bidaa la, téere sàngam waru ko, téere sàngam waru ko. Li ñu bind moo gën a néew li ñu bind di. Te borom bi subhaanahu wa taala dafa ne woon wa zakkirhum bi ayaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Nee na wa zakkir, na nga fàttali yow Seydina Muhammad. Ndigal bu dikkee rek farata la bu bawoo ci Yàlla. Yéen ñi jàng usul, elmul usul, yenn ndigal dana ñëw fekk am na lu ko jógloo. Naka wanzur ila samarihi ila asmara. Amru la, waaye amru ta'ajjub la, xool xoolu yéemu. Ah, feelul amru bari na, du benn rek. Yéen ñi jàng, waxuma grammaire, passé naa foofu, waxuma ne man passé naa foofu, waaye fànn bi mooy wax mooy elmul usul. Ki ko njëkk bind mooy imam Shafi. Ndigal dana ñëw fekk du ndigal bi pour nga jóg def ko, waaye ndigal bi na nga xool waaru ca, na nga xool nga xamee ca dara. Yàlla nee na na nga bëggal waa safara. Waa safara lu ñu leen di bëggale, ku nekk ci safara ban mbégte lay am? Waaye loolu la ñuy tuddee taxakkum, mooy diiju ree borom, mooy mbellee kokkoli. Waaye ba Yàlla ne yonante wa zakkirhum bi ayaamillah, fàttali leen fanu Yàlla yi, feelu bii lu ñu war a def la. Fa zakkir in nafaati zikra, fa zakkirhum, na nga fàttali ummatu Muhammad, na nga fàttali doomi aadama yi bi ayaamillah, fan Yàlla yi paase, min la dun aadama ila nafaqati suur, li ko tàmbali ci aadama ba keroog ñu ëf buftu bi, àddina bi di jeex. Nañu fàttali fanu Yàlla yi. Am na ya ca neexoon, loo neexle neexle am na ku la gën a neexle woon, loo naqarle naqarle am na ku la gën a naqarle woon. Lu naqar rëy bànneex wuutu ko, lu bànneex rëy naqar wuutu ko. Kon bànneex amul, naqar amul. Ki amal bànneex ak naqar kooku dong mooy am, mooy aljabbaar, mooy alqahar di Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bésu Badar bi du bidaa. Wa zakkirhum bi ayaamillah, bés boobu bu lislaam daanu woon ñun duñ ci bokk. Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax keroog ba mu gisee julli di ni ñu toll, ni ñu kooñooree, 17 fan ci weeru koor, amuñu ay fas yu ñu war, amuñu gëléem yu ñu war, dañu xëdd yi doyul, ndogu yi doyul, ñu ngi dajeek ñoo xam ne ay ponkal lañu, dañoo lekk ba regg, naan sàngara ba mandi, ñu leen di tëggal ñuy fecc. Yàlla ne yow Muhammad, wa laqad nasrakumullahu bi badrin wa antum azilla. Wallahi bu ma teewuloon keroog bésu Badar, ah mu cool, fekk tuuti ngeen, kooñoro ngeen, kotom ngeen, amuleen doole, amuleen benn kàttan, seen pas-pas dong ngeen jiital. Wala qad nasrakumullahu, wala qad la Yàlla andi yéen ñu jàng, wala qad nasrakumullahu, Yàlla dimbale na leen bi badrin, keroog bésu Badar boo wa antum mbir ma yéen azilla, tekkiwu leen dara keroog, bu dee doole la ñuy wax. Kon wa zakirum bi ayaamillah, am na koo xam ne dana ko muñ loo ba du caalit, am na koo xam ne dana ko dalloo ba du fuuy. Am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci coono rek danañ caalit, am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci bànneex daañu fuuy, danañu gaañu te gaañe. Yàlla ne li kulli sabarin shakur, Waxul saabir, waxul shaakir, sabbaar la wax, shakur la wax. Kon bésu Badar mi ngi nii. Yàgg ngeen dégg ma koy nettali ci pénc bi fii, ci yeneen pénc. Ren damay tënk rek, ndax dafa am leneen lu ci xew tey lu ma bëgg a daloo, te dama bëgg a wax doomi aadama lu tax ma def ko. Ndax bari na nit ki li ko war defu ko, bu ko keneen defee rek mu noonu la. Bari na nit ki am na lu ko war mu def ko, defu ko, bu ko keneen defee rek ngay noonam. Te bugguma am benn noon. Ummatu Muhammad yëpp sallallahu alayhi wasallam, bëgg naa bés bu may wàcc biir bàmmeel maa ngi ànd ak mbëggeelu ñëpp. Yal nañ ko Yàlla defal ya rabbi. Kon fi may jëlee ren mooy min ila hatta, min ila hatta, mina sumuut ila suut hatta shuhut. Ñetti rek laay wax. Mina sumuut ba mu tàngee jëpp, wéet, xejam, ñagas, xiif, mar, ndóol, dëñe, fande, ña téye woon di jañax rek. Yonent bi di leen defal maarifatu billahi, xamal leen Yàlla. Booba julli amul, koor amul, azaka amul, aj Makka amul. Mu nekk ak ñoom ci Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, ci gannaaw montagne bi ñu tuddee Safa. 13 at yi daanaka saxaaba yi la nekkaloon foofu di leen togg ba ñoree ba génn. Lan moo ca tegu? Mooy suut, dañoo yéeg. Keroog bisu Badar la ñu yéeg. Ba Badar jeexee nag, shuhud, ñoom ñëpp ñu ne jàkk gis Yàlla, Yàlla réeratu leen. La ñu am fanaul kulli, jeex takk. Mënatu ñoo ñàkkati gisati Yàlla, mënuñoo ñàkkati xamati Yàlla. Lu ñu def Yàlla gërëm na ko, lu ñu nangu Yàlla nangu na ko, fu ñu jëm Yàlla jëm na fa, lu ñu dogu Yàlla ànd na ca. Min ila hatta, mina sumut ila suud hatta shuhud, mooy maa qabla Badr, indal Badr, baadal Badr. Lii rek mooy waxtaan bi tey, waaye li fi xewoon yépp dégg ngeen ko. Dana wéttali nit ñi ñu cof ko, waaye mooy cof ci cof ci bu jaa bu gaaw. Mooy dafa am ñuy naan occidentaux yi, nasaraan yi dañoo ne l'islam jaasi moo ko may doole. Déedéet. Oto bi dafa doon daw ci tali bi, paan na, wàccal ci territoire bi, bi baax na wéy. Nga ne man paan naa waaye du ma wàcce ci territoire bi, ñu wàccee la. Ah, oto bi dafa doon daw, di daw ak oto yi baax. Tey ji oto bi paan na, balaa ngay taxaw ci territoire bi di créer accident, di andil nit ñi giraawaali, di leen andil ak joote, ñu ne wàccal ci territoire bi, oto yi baax nañu wéy. Badar lii moo ko andi de. Quraysh nee nañ du ñu dugg ci diinay Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñële ñu ngi bëgg a dugg, du ñu bàyyi ñooñu ñu dugg. Yàlla ne leen doññet nga teg leen fële te nga wéy ci li nga nekkoon. Lii moo andi Badar. Kon du jaasi moo tax moo génnoon, déedéet. Yonante bi 13 at mi ngi Makka, Yàlla nañ ko fas fax baleel, fa afu jéggaleel, baleel jéggaleel. Ñu fase ay doomam, fase Ruqiyatu, fase Umu Kalsum, kële Utbatu moo ko doon denc, kële Utayba, ñu fase leen. Xadijatu bu doon jamono tey la, ñu ne ay milliardaire la wala ay millions la yore woon, ah, waaye alalam gi yépp def na ko ci saxaaba yi ba mu jeex takk, ba deseetul dërëm. Te njëkk naa sëy ñaari yoon, jëkk Seydina Muhammad, ñoom ñëpp moo doonoon seen alal, waaye mu jox ko saxaaba yi ba mu jeex takk. Mujj gi saxaaba yi bu ñu toogee di xoolante, day mel ne saxaat moo nekk seen diggante ngir xiif bu jéggi dayoo. Ñu dem ba da ngay gis nit weñ dugg ci paxi bëtam di lekk li fa nekk laas yi, nga gis borom jël loxoom dugal ci paxi bëtam di luqati weñ bi nekk ci biir. Mbokk yi, ana kan moo mos a xiif xiif bu toll nii ci ñun? 13 at. Du ñu lekk ba regg, du ñu naan ba màndi. Ñii daw nañ dem Éthiopie, ñii ñu ngi nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ko génnal dëkk bi.
Am na ñoo xam ne du ñu tuub waaye danañu jur ñuy tuub. Am na ñu dul tuub du ñu jur kuy tuub waaye dañu am sët yuy tuub. Bàyyee ma man maa moom sama mbir yi, maa moom samay mbir, bàyyee ma samay solo. Yàlla jël na ay mbiram. Ñu def seeni pexe. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ñi ne nañ ko suul, ñi ne nañ ko takk ci gëléem mu koy xëcc ba mu dee ci àll bi, ñi ne nañ ko poisonné. Kenn ku nekk nga joxe idée boo xam ne danger la, jëye la, fitna la, balaa la. Seydina Muhammad ci la génne ànd ak Seydina Abubakar Siddiq, ci la gàddaaye. Gàddaay bi duma ko tudd, waaye fenn rek laa ciy tudd ngir ñu bàyyi ci xel. Yonent bi dafa ànd ak Abubakar ba ci digg àll bi, aw njaay àll tiim leen di sab. Am ñu ne till la, li gën a siiw ñu ne bukki la. Mu tiim leen di sab sab yu metti. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam geestu yem ci Abubakar, ne ko till bi dégg nga li muy wax, wala bukki bi dégg nga li muy wax, wala njaay àll bi dégg nga li muy wax? Mu ne wallahu wa rasuluhu alam, kii day bu ñuy gëstu ak xamam nañ ko delloo ci Yàlla ak ab yonenteem. Mu ne njaay àll bi dafa ne cey waa mag, ki nga xam ne lépp lu asamaan tiim moo ko gën, koo xam ne lépp luy dox ci kaw suuf moo la gën. Ñoom gëmuñu kooku dalal ko ba ñu noonu ko di ko génnal. Ñii ñoo texe di. Kii mi ngi nee di dem tey soxna sax amu ko, waaye sama doom bii ma àndal bu doon nit ni moom ma may ko muy soxnaam. Abubakar na bu doon ñun la de dañuy dellu. Ngay wuti teraanga nga dajek njaay àll muy sab sa kaw, da nga ne sa yoon gi du neex, waaye lii day neex na dégg. Yonent Yàlla Muhammad nag sàmm kóllëre googu, saa su jaaratee ci àll googu rek mu summi dàllam toog ci suuf. Ñu ne ko lii nag, mu ne sama goro bi ci àll bi lay màggal. Kon bàyyi leen xel yéen mbokk yi, goro du caaxaan, goro du foyekaay, goro du kafeekaay, goro du koy diiju, du koy kokkoli, du koy mbellee. Ku la ëmbal nangami kilo ci biiram, bopp bi faree kaw, tànk yi faree suuf, ndong li faree biiru yaayam, jëm faree ndiggu yaayam, 9 weer kooku di bëgg a juddu si, matu tàmbale, nàppantal tàmbale, dana yëngal tànk loxo ndeyjooram ba mu xam ne dara takku ca, mu soog ko taf ci boppam. Métit bi kan moo ko mën a xalaat? Mu yëngal loxo càmmoñam naka ni mu yëngalee loxo ndeyjooram ci biir yaayam ba mu xam ne dara takku ci, mu weq ak tànk ndeyjoor, weq ak tànk càmmoñ, yaay ji di tëb, di téye biiru ndeyjooram, di téye biiru càmmoñam. Doom mi ngi ngelaw ji ci biir rek, doom baa ngi ngelaw ji ci biir. Kii wëlbatiku daal di supp jalañu, sans gagne sans perte ñëw na. Yaay mun na fa jaare dem bàmmeel ya, ah, bopp soog a jëm suuf. Seetal fi doom di génn ni mu tuutee. Borom nekk ci façon métit bu nekk, sukuraat mi ngi noonu la. Moo tax jigéen Yàlla moo ko déey, sukuraat mi ngi noonu la. Doom boobu ne puttu daanu, yaay geestu yem ci doom ji rek, fàtte na métit ba. Ba doom ba jooyee rek, yaay gis ko rek xam ne doomam mucc na, jeex na. Am na koo xam ne benn xool boobu ci lay mucc rek, mu daal di dee, doom bi doon jirim. Kooku ñu di ko yar, di ko yar ba mu màgg, nga gis bëgg, keneen gis bëgg, ñu xañ ko ñeneen may la ko, ngay tiitaru ci kaw ñi la ko mayoon. Amoo ngor, amoo diina, doo nit, tekki woo te doo jur lu ñu naan ëskay. Kon lii foofu ci gàddaay gi dinaa ko tudd ngir ngeen bàyyi ci xel. Bu leen fooyee goro, bu leen fooyee ku aju ci ñoom. Melentaan bu jóge sa dëkk goro sax, ormal ko, bul ko rey. Ba ñu gàddaayee ñëw Madina, def at ak genn wàll, Abu Sufyaan bun Harb mi ngi ànd ak ay nit, ñu dem réew mu ñu de Sham. Saam dafa ne mel ni boo ne Saalum, boo ne Saalum, ndukkumaan ci Saalum la, Rib ci Saalum la, Lageem ci Saalum la, ñombaatu ci Saalum la. Boo ne Sham, Liban ci la bokk, Syrie ci la bokk, Jordanie ci la bokk, Palestine ci la bokk. Lii moo doon Sham. Fa lañ doon dem di jéggi rihlata shitaay wa sayf. Noor ñu dem fële, cooroon ñu noor ñu dem fële, nawet ñu dem fële. Njëgg ba lépp mi ngi ci, dugub mi ngi ci, feela mi ngi ci, saaño mi ngi ci, kongo saane mi ngi ci, lorso mi ngi ci, bele mi ngi ci, Yàlla na yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ba ngeen génnee Màkka, nangu nañ seeni tool, nangu nañ seeni gétt, nangu nañ seen alal. Ku amoon ay xar nangu nañ ko, ku amoon ay béy nangu nañ ko, ku amoon ganaar nangu nañ ko, seen bien yi ngeen amoon yépp nangu nañ ko. Yàlla na ko nag yow Muhammad, lu toll noonu moo nekk ci biir njëgg ba, boo ko jëlee lew na la. Ah, am na ay occidentaux, ay borom xam-xam ñu naan càcc la. Déedéet, yow ñu génnee la, nangu sa tool, nangu say gétt, nangu say coggal, nangu say kër, lu toll noonu ci valeur ñu yore ko ca àll ba, Yàlla na jël ko, sa alal del si na. Li ban tooñ moo ci nekk? Wa ma rabbuka bi zallamin. De leen yeggali, loolu moo may bégloo. Bu ëllëgee bu ma nekkatul jamono, seen baat di fiiroog sama baat, lu leen di wéttali la lool. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Bu ma tàmbalee aaya na ngeen mottali. Bés dina do, bés a ngi ñëw, yàggatul. Du ngeen gis jëmm ji, waaye du ngeen déggati kàddoom, xanaa ci ay cachette wala ci ay image. Ganu Yàlla rek la woon bu ñëwoon àddina, mottali nganam soreetul, mu dem bàyyi leen jamono. Keroog Yàlla na Yàlla may ñu xol guñ ko muñee. Yàlla na ngeen gis dëgg keroog mu won leen ay niti dëgg. Loolu la Seydina Ali doon wax: xamal dëgg, bul xam ay niti dëgg. Boo xamee ay niti dëgg, bu ñu nekkatul nga foog ne dëgg jeex na. Waaye xamal dëgg, boo gisatul ay niti dëgg, dëgg woon la diw nit ko dëggu la. Ba yonent bi ñëwee Medina, ñu tàmbali ko wuyu Bani Xasraj, Bani Aws, te mooy abnaaw Xayla. Yàlla dogal lii xew, yonent bi daal di ko wax saxaaba yi, ñu ne ko nañu dem. Yonent bi njëkk a yebal ay service de renseignement, mooy ay agent secret, mooy ay espion, ne nañu dem seet fan la ñuy jaar. Ba ñooñu demee dem taxaw ca teen ba. Daanaka boo bëggee xam yu bari, demal fi jigéen ñi nekk rek. Benn jigéen daal ne moroomam: dooma lebal benn àndaar, lebal ma benn àndaar, bu bés sàngam waa Makka daañu fi jaar ak seen njëgg, danaa leen dimbale nandal seeni jur. Bu kerogee buñ ma fayee, danaa la delloo li ma leboon ci yow. Ñu daal di yëngal seen bopp, dem wax ko Seydina Muhammad ne bés sàngam lañ fay jaar. Waaye Abu Sufyaan ko amoon xel la, mu jaar fa ne amul ñu fi ñëwoon laaj leen dara, ñu ne déedéet. Amul ñu fi ñëwoon gëstu ci fi dara ci yéen, ñu ne déedéet. Ñu ne xanaa ñaari nit day ñëwoon nañu ba fële, taxaw nañ ba ci kanam, dellu nañ. Abu Sufyaan ñoo ba tiim foofale, gis ay neefere géléem, mu toj neefere, ay saalu tàndorma génn ca. Mu ne kii waa Yasrib la, ñoom ñoo bari le tàndorma ba dañuy lekk ba desal seen juri di lekk. Kon ñii waa kër yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di jël kenn ku ñu dee dam dam, ne ko gaawal nga dem Makka, nga ne waa Makka yonent bi mi ngi bëgg a dogaale njëgg bi, te bu ko dogaale rek musiba am, suñu alal yépp a ngi ci. Nii nag la waa Makka préparé woo ñëw di daje sa yonent bi. Abu Sufyaan jaar ca suuf, mu daje waa Makka ne leen dellu leen, mbir mi jeex na. Abu Jahl ndekk appam jot na. Sa app bu jotee ni ngay defee Yàlla rek moo ko xam, boo reppee lu nekk da nga ciy dugg. Moom Abu Jahl mi ngi tuddoon Amr ibn Hisham, ñu ko tuddee Abal Hakam. Mu ne man danaa dem ba Badar jàkkaarloog yonent bi, rendi ay gëléem, naan sàngara, jigéen ñi tëggal ma, ma jaayu bu baax a baax, arab yépp tiit ñu, Muhammad dootul defaat lu mel ni. Ndeke mi ngi dem waaye du delsi. Abu Sufyaan ne kii ku bew la, fi mu jëm daf leen nar a alak. Keroog Makka kilifa yépp génn nañ ba mu def Abu Lahab. Abu Lahab turam dëgg-dëgg mooy Abdul Uzza. Moom ak baay yonante ñoo bokk benn baay, moom génnul keroog. Dafa wuutal keneen ku ñu tudde Al-As bun Hisham, kooku la fay keroog, kooku génn ci turam. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax saxaaba yi ne leen ah, njëgg ba rëcc na de, li fi des nag mooy xare bi, lu ngeen ci wax? Sallallahu alayhi wasallam. Abubakar jóg rafetal kàddu, Omar jóg rafetal kàddu, ah ku jóg rek rafetal kàddu.
Waaye ñoom ñépp ci muhajirin lañ bokk, te seen njaatige yi waxaguñu. Ah, boo njëkkee jóg borom kër da nga tëddaat de, lu ko mooy doon ndékki wala du noonu. Yàlla dogal muy déglu njaatige mi te mooy ansaar lan la ñuy wax. Ku ñu naan Saad bun Muaz, ni Abubakar Siddiq meloon ci muhajirin yi doon kilifa, noonu la doonee woon kilifa ci lansaar. Mu jóg na yonent bi, xanaa ñun nga ci nomm? Ne yow yonent bi, say mbokk bañ la génnee ñun ñoo la fat, ñun ñoo la fat, bañ la bañee ñun ñoo la bëgg, bañ la weddee ñun ñoo la gëm, bañ la xañee ñun ñoo la jox. Ni ñuy aaree suñuy doom ak suñuy jabar noonu la ñu lay aaree sallallahu alayhi wasallam. Boo ñu wonoon géej ak ngandaayam, géej ak xóotaayam, géej ak rëyaayam, nga xuus ko, daañ ko xuus ànd ak yow. Ne wallahi duñ la wax mukk li ñooñu Muusa waxoon Muusa: izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaidun. Bani Israël ba leen Muusa wooye ne nañ dem Jérusalem ñu xeexi, wala nañ dem la terre sainte ñu xeexi, dañ ko ne demal nga ànd ak sa yàlla gi ngeen xeex, ñun àtt nañu loola la. Ñun waa ji ne ko ñun duñ la wax loolu, dañu ne izhab anta rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqatilun. Demal nga ànd ak sa borom, ñun ñu ngi ànd ak yow, daañu rey ba jeex tàkk. Boo ñu wonoon géej gi tam ñu xuus ko. Am keneen tam ku ko ne boo ñu doon yóbbu ba Birk Rimaat ci Éthiopie daañu ànd ak yow. Yonent daal di ree sallallahu alayhi wa sallam ci bëñam yu sell yooyu la. Te seeta yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam, képp ku yàlla bind moo la dàq. Ay jigéen xool nañ ko ne ngàmm di ko xool ba dagg seen der, dagg seen siddit, dagg seen caas, ba paaka bi di xiiti xiiti ci kaw yax ba te yégguñ ko ngir taaru yonent yàlla Yusufa. Waaye ba ñu Seydina Muhammad la ñu xoos ndox moomale ci lañu sang yonent yàlla Yusuf sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du mel ni moom. Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaqudi baynal hajar. Bayit boobu daanaa ko dégg lool, Baye Ali Ñas di ko woy lool ci ay gàmmoom, yal na ko yàlla fay. Doomi Cheikh al Islam la, gàmmo gu mu fanaanoon ñëpp xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku baax la woon, ku xamoon yàlla la, ku doon yàggale góor yi ci yàlla la, ku dënnam feesoon la, yal na ko yàlla fay yaa rabbi. Te xasida yooyu ci baayam la ko jëlee di Cheikh al Islam, yal na yàlla fay leen yaa rabbi. Yàlla dogal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbalee génn. Waa balaa ma yegg si foofu la ci jëkk Badar ba Seydina Muhammad sonne ba sonn ca Makka, yàlla def ko miisuloo ne ko wal aadiyaati aha fal muuriyaati fal mughiraati. Jaa ngeen jëf, yàlla na yàlla fay leen. Yàlla ne ko Muhammad, tey jii amoo doole di ci Makka, fase nañ say doom, Abu Taalib faatu na, Xadijatu faatu na. Yonent bi jëlaat kuddu lus dugg ci biir waañ bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan la yàlla nattoo noonu ci ñun? Déedéet. Moom la Maodo Malick, Alhaji Malick Sy, yàlla na yàlla taas ci barkeem, moom la tuddee amal huzni ca téeram ba te mooy Xilaas Zahab fi mati siiratil arab. Alhaji Malick, yàlla na yàlla fay ko, njabootam yàlla na yàlla doole leen teraanga bi xormati Seydina Muhammad. Diggante faatu ak Xadija, diggante faatu Xadijatu ak faatu Abu Talib, daanaka ci benn semaine rek lañu faatu ñoom ñaar ñëpp. Te kii moo ko wutu woon ci baayam, ndax moom ak baayam ñoo bokk ndeeg baay, mooy baayu Seydina Aliou, mooy baayu Jaafar, mooy baayu Aqil. Kii moo ko doon dimbale ci alam di aawam, moo ko jural mboolem doomam, ñoom ñëpp ñu faatu ci benn semaine bi. Yàlla na ko wal aadiyati dabahan. Wallahi yàlla dafa waat de, bu yàlla waatu lit lu am la, waaye yàlla dafa waat ne wallahi wal aadiyaati, ëllëg say fas, ah, koo xam ne amul muus ci biir këram nga naan ko say fas. Ah, yàlla na ko ëllëg say fas danañu jaab ci biir fasu noon yi, ñi la contour nii, ñi la bañ nii, ëllëg say fas ak seen néewaay danañu jaab di jaab ci biir fasu yéeféeri dabaxan ba seen biir di xuut xuuti. Fas nag fu mu dawee ba biiram xuut xuuti, ah, daw na daw yu metti de. Nee na danañu ràmb, danañu cal, danañu torote xat xan ba seen wey di dóor bopp doj yi, ay safara di ci feeñ. Lu mu ci teg fal mu riwaat subaan, mu ne say gëléem ëllëg ak seen néewaay Ñële ak seen gëléem ak seen bariwaay ba àll gi lëndëm këris, sa gëléem yu néew yi danañ dugg ci gëléem yële lëndëm ngir bariwaay, ba mujj gi da ngay foog ne suba suba buy génn ci ron suuf la. Subhaan sallallahu alayhi wa sallam. Kon balaa Badar di ñëw fekk Yàlla wax na ko Seydina Muhammad. Moo tax keroog Badar àndut ak yox yoxi, te keroog li gën a métti la ko Yàlla nattu. Kéeféer yi keroog 1000 nit lañ woon, julli di doon 313. Ah, maa ngi jéggalu ngeen may ma yenn temps ma wax ci baati tubaab tuuti, ndax dafa am li fi nekk dafa jaxasoo, xeet gu nekk mi ngi fi, te am na ñoo xam ne wolof yi may wax bu xóotee duñ ko dégg. Mooy kéeféer yi keroog 1000 lañu, 1000 personnes lañu woon. Kéeféer yi, julli di doon 313. C'est un secret. 313 mooy Muhammad. Moo tax ba mu geesto moo compté leen benn, ñaari, ñett, ba muy 313, dafa ree, dafa muuñ, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko lan la? Mu wax leen benn bi, bañ leen wax benn bi. Mu ne leen Jaaluuta ak Taaluuta ba ñuy daje, ña jéggi woon géej ga ba am ndam, nii lañ tolloon ca suratu Baqara. Ah, Taaluuta ak Jaaluuta 300 lañu woon ak 13. Naka noonu yonant yi 300 lañ ak 13. Waaye ana ban secret moo fa nekk nag? Mooy Muhammadun, mooy 313. Am na ku siggi xool ma. Muhammad ci 92 lañ ko xamee woon. Ah, waaye boo ko daggatee nga ne miimun haa miimun miimun daalun. Boo ne miimun 90 la, nga ne haa 8 la, miim bi ci digg bi dañ ko sidd, loolu la ñu tuddee idxaam, kon ñaar la. Inna sababnal ma sabban, madda madada, sabba sababa, shadda shadada. Sidd Muhammad, miim ba ca digg ba ñaari miim la, dañ ko teglante. Kon boo ne miimun haa, nga ne miimun miimun, ne daalun, mu jox la 313. Kon moo tax keroog foog ñu gàññe woon, kenn mënu ci woon dara, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir maa ngi noonu la. Ëppoon nañu loolu sax, waaye benn naafeq moo fa nekkoon. Naafeq baaxul, benn sànkar la ci pañe def ko yàq yépp. Ñu ko tuddee Abdullah bun Ubay bun Salul, mu daal di sàcc ñu bëri. Naafeq yi mel ni moom yóbbu leen. Ah, lu tuuti lu barke moo gën lu bëri te barkewul. Kéeféer yi 100 fas la ñu amoon. Julli di ci li gën a wér ñett fas la ñu amoon, ci li gën a siiw juróomi fas. Benn fas ba Marsad al-Ghanawi moo ko waroon, benn bi Miqdaat, benn bi ñu ne Zubayr bun Awam moo ko waroon, doom bàjjene Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu warloo Ali karamallahu wajhahu. Ñële am 700 gëléem, 700. Ah, gëléem, xam nañu gëléem mooy chameau. Ñaar la, dafa am lu ñu tuddee dromadaire ak lu ñu tuddee chameau. 700 la ñële amoon, ñële am 70 rek. Xam nga doole yemul. Ñële quantité la ñu andi, julli di qualité la ñu andi, te qualité moomun quantité. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam keroog gëléem la war. Moo tax Badaru ren bi xaw ma yéem. Dama leen bëggoon a reyal nag ngeen ndogoo ko reer ci. Moo toog Yàlla andi gëléem, ndax gëléem la yonent bi waroon keroog bésu Badar. Yàlla na jig leen yaa rabbi, Yàlla na rees yaa rabbi, ngeen def ko ndogu, def ko reer. Yàlla na Yàlla fay yaay Seydina Muhammad. Yàlla du juum, Yàlla amul hasard. Keroog bésu Badar yonent bi gëléem la waroon sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee ñu defal ko tànt ci gannaaw. Tànt bi Abubakar Siddiq nekk fa yore jaasi tiim yonent bi ak Saadu bun Muaz, ñu la wàcce ci biir, ñu jàkkaarloo. Am na lu ma fay tudd mooy dégg ndigal. Ndigal ñaari façon la: ñu jox la ndigal ak nga ñaan ndigal.
Ñu jox la ndigal moo ëpp valeur nga ñaan ndigal. Bu ñu la joxee ndigal rek da nga mucc muccule. Boo ñaanee ndigal nag da ngay mucc yem ci rek. Baax baaxle mooy dañ laa jox ndigal, baaxle yem ci rek da nga ñaanoon ndigal. Kon na ngeen di jege nit ñu baax ñi, di leeral seen kar kanam ngir ñu may leen ndigal. Da ngeen di baax baaxle, waaye da ngeen di mucc muccule, da ngeen di raw rawle. Boo rawee te rawle woo, ndigal rek nga amoon, da nga ñaanoon ndigal. Waaye buñ la mayee ndigal da ngay mucc muccule, raw rawle, baax baaxle, tekki tekkile. Yal nañ ko Yàlla defal. Yonent bi dafa ñëw wàcc rek, am kuraam bi ñëw fekk si ko, daal di ko fóon, sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ ko Yàlla may yaa rabbi. Mu ne ko lan la? Mu ne ko fii nga wàcce, xibaaru asamaan moo la fi wàcce wala yaa fi wàcce sa bopp? Mu ne ko maa fi wàcce sama bopp. Mu ne ko lii du pasinu xare de. Xare da ngay assuré ndox, ngay naan di sangu, say jur di naan di sangu, ay julli la ñuy jàpp di julli. Ñële bu ñu amul ndox dañuy teel a xoox, du ñu mën a lu bari. Ku ko waxoon mooy Xabaab bun Munzir bun Jamuux, am ñu ne Xabaab bun Munzir al-Jumahi. Waaye yonent dafa topp ndigal, jóg def loola le. Kon kilifa yi bu ñu toppoon ndigal, li leen dal tey du leen dal. Tey kilifa yi yépp gouvernement bi yab na leen. Président de la république, ministres yi, députés yi, sénateurs yi, ambassadeurs yi, dañoo yab kilifa yi tey. Faale wuñ leen sax, xamuñ ne ay nit lañu. Manot bi ñu leen di jox xaalis boobale, te dañ koy fajo ba mu jeex takk. Ñu dajale ay juuti, dajale ay lempo, dajale ay taxi, ñëw jox la ko, nga dugal ko sa poche, dugal ko sa biir armoire, dugal ko sa biir coffre-fort, da nga koy fajo ba xëy dee. Dem nga Chine faju ji, ñu ne am na ku nekk Ottawa ci Canada. Nga jóge foofu dégg am ku nekk Sydney ca Australie. Nga jóge foofu am ku nekk Séoul fële ci Corée. Nga jóge foofu am ku nekk Oslo ca Norvège. Ah, am na ku nekk Cape Town ci Afrique du Sud. Nga dem di faju rek ba jeex takk, alal nga jeex, am nga bakkaat. Te loolu dañ ko war a defaree ay tali, ay université, ay lycée, ay bourse, ay miskin, ay baadoolo, ah, dimbali nit ñi ba kaso yi du am nit. Am na ku sàcc, wallahi bëggul sàcc. Xëy nga amoo loo jox sa njaboot, tëdd si nga fekk nga ndekkiwuñ, añuñu, reeruñu. Boo gisee dara foog ne kenn gisul rek, danga ko jël, ñu gis la dugal la ci kaso bi. Fekk gor góor ci dara, boo góorul ci dara doo mën a gore. Kon kaso yi li ko feesal, ñu bari dañu leen a tooñ. Kenn ku nekk bu defoon li ko war, càcc gi néew. Yal na Yàlla dimbale ñu. Kilifa yi bu ñu doon dégg ndigal, kon li leen dal te du leen dal. Seetal ni leen ministre di foyee, seetal député yi ni ñuy foyee sëriñ si, seetal ko, kenn mënu la ko waxal. Ñëw ne nongu ci kanamu koo xam ne bu waxee rek Yàlla déglu ko, bu joxoñee Yàlla daggal ko, di wax wax yoo xam ne wax yu ñorul la, te yow li nga nekkee wayul wéyul. Kële nag du alatraite ba yowmal qiyaamati, ngir ministre Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad du fal di folli mukk, te yow ministre nga, léegi nga folle ko, wala léegi Yàlla teg la jàngoro boo xam ne da nga faju ba sonn doo wér, sa jabar dem bàyyi la, say doom doon sa alal dem seen yoon, séyali keneen. Waaye yonent bi dafa déggoon ndigal de, ba mu ko ne jógal dafa jóg, te moom mooy yonent bi, mu dem bàyyi ndox mi ci gannaawam. Lii bokk na ci facteurs yi nga xam ne tax na Muhammad gagné sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñuy wax du tooke du dangar, du tooke du dangar. Keroog dégg ngeen li ma leen wax fii, danaa jot ay carte invitation yu bari ci ay gàmmo, ay màggal, ay ziyaare. Duma fa dem, dama fa doon dem waaye du rëy ci man. Maa ngi jéggalu. Jëlal boti sil boti nit nga takk ko, nga dugal ko ci oto. Boo dawee ci kaw tëli dana ko xam, boo dawee ci kaw rang-rang dana ko xam, te bëtam gisu ko. Kon boo àndeek tëx ci àll ba mënoon ba fa jógadi ko nii ni fiyentota nii ni tullo grentar wula kono abol la kana jode ah Amaame ayaa yéde bambara loolu la. Boo ànd ak tëx ci àll mu daw, bul taxaw de, gisu ko, déggu ko, def koo gis. Ni ni tulogiran tara kungo kono, a bolila, kan'i jɔ, a m'a mɛn, a y'a ye de o. Aha. Tànd noonu la. Kon yonent bi dégg ndigal moo ko may loola le. Boo takkee bëti nit wala mu doon silmaxa, bu oto dawee ci tali xam na ko, bu dawee ci rangang xam na ko. Damay dem ci ay jotaay ñu ne qaala Allah, qaala rasul sallallahu alayhi wasallam, fekk yonent bi waxu ko. Wallahi allazi la ilaha illa hu. Te boo ne yonent bi waxu ko, jotaayam yàqu, ñu ne dangaa réew, dangay woote daraja, fekk du daraja. Ndax boo noppee ngeen bokk yem, yow yaay am bàkkaat, moom xamu ko. Waaye yow mi ko xam te neewoo ko déedéet, yaa am bàkkaat. Nga bàyyi leen ñu nekk ci bekkeroog Yàlla di leen baaxe, ñu xam lii ñuy wax li ci wér ak li ci wérul. Sëñ Abdou Lahad, yal na Yàlla taas ci barkeem, daana ko wax. Dana am ko ñëw ci moom naan ko sëñ bi dama nangam, sëñ bi dafa nangam, fekk say cër mi ngi koy naan du dëgg de. Lii la ñu tuddee elmul jabarut. Jabarut Yàlla mayu ko ñëpp de. Baye Niass, Cheikh al Islam, yal na Yàlla taas ci barkeem, ci xutbaam dana ko doon wax: alhamdulillahi allazi taqaddasa fi ghaybil haahut al mutajalli bi asmaihi wa sifatihi fi hadratil lahut wa bi asrarihi fi hadratil jabarut. Moom Baye dana doon wax xutba bi, njabootam ñu ngi fi, yal na Yàlla fay leen. Noonu la de, Baye loolu la, wa bi asrarihi fi hadratil jabarut. Jabarut dafay loo xam ne mooy lan? Ci xeex bi ñu tuddee Mu'ta, Jaafar fa la daanoo, Jaafar fa la xeexe ba daano. Yonent moo ko takkaloon drapeau, mu téye ko loxo ndeyjooram ñu dagg ko, mu téye ko loxo càmmoñam ñu dagg ko, mu keppe ko tànkam ñu dagg ko, mu sexe ko gémmiñam ñu dagg ko. Moo tax borom samax-max, benn téere bu ñu tuddee samax-max, nee na booy seet ku topp ndigal, kuy motal kóllëre, koo xam ne lañ ko jox xam na ko, dana ko fullaal, mun a seetal Jaafar. Dañ ko daggate daggate ba mu daanu, waaye nangul drapeau bi Seydina Muhammad takkoon mu daanu. Yàlla yebal Jibril ci moom ne ko loo bëgg? Mu ne ko ma dundaat di jihaad ñu may rey, may dund di jihaad ñu may rey, noonu la ba ilaa yawmi diin. Yàlla ne ko kallaa, déedéet. Mu defal ko ay laafi wurus, muy naaw di ànd ak malayka yi ñu tudde ay alkurubiyuun. Yonente bi dafay tooge ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ah, ñu ne yonente bi kan la? Mu ne Jaafar moo fi jaar léegi ak malayka yi, moo nuyoo, moom lay fay. Yii mooy jabaruut. Lii duñ ko bind ci tableau, lii duñ ko bind ci àlluwa, lii duñ ko bind ci ay kaye, lii du làmmiñ sax nopp di dégg. Lii wa allamnaahu, kon laduniyaat la, yi Yàlla moo koy sol ay jaamam. Kon dégg nañ kàddu gi. Kon yonent bi dégg ndigal moo ko boole na ci li ko may sowetaas keroog. Ñu ne nañ ñu génn, ñu def corps à corps, face à face. Ñu gaat ngaw, gaat nga dafa baax. Ñu seet Saad, Saad mooy texe. Ñett Saad yi, Saad bun Zarara moo njëkk a julli juma, Saad bun Muaz, Saad bun Ubada. Ñi génn, waa Makka ne déedéet, suñuy nawle, suñuy nawle lañu bëgg. Ndeysaan. Yonent mi ngi génne si li mu amoon. Moo tax mbokk du fo de, mbokk du fo. Boo jàppee say mbokk, waa ji jàpp na ay mbokkam. Boo jàppul say mbokk, waa ji jàpp na ay mbokkam. Boo bàyyee, moom jàpp na. Boo bàyyiwul, moom jàpp na. Boo li ngay jëflanteeg say mbokk, mbokk jàmbur ba ngeen juboo, boo ko jëflanteeg say mbokk ngeen juboo. Keroog yonent bi ay mbokkam ñoo génn keroog. Bu neexee jàmbur yi yendu, waaye bu guddee di métti, mbokk yi rek ay fanaan foofu la. Ana mi ngi hôpital, waa koñ bi yëpp mën nañ laa seeti, waaye bu guddee say mbokk rek ay fanaan ci weti lal bi. Kon bu ñu foyee mbokk, ku ko dagg Yàlla dagg la. Yal na Yàlla dimbale jokk ko yaa rabbi. Ba loolu amee, yonent daal ni Seydina Aliou jógal, Seydina Aliou jóg. Seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Yonent baa ngi tàmbale joxe li mu moom. Mu ne Aliou jógal, Aliou jóg. Mu geestu geestu ne Jaafar, moom ak baayam ñoo bokk baay ci geño, waaye ci néegu ndeyam seen ñaari maama bokk ndey ak baay, kon magam la foofu ci zahir. Gis nga ko, Moo tax Baay Ñas, yal na Yàlla taas ci barkeem, daana ko wax, mu ne boo duggee Saalum, buñ nekk diw loo bokk ak moom, neel sama mbokk la, mënoo ko lijjanti. C'est Jaafar ci geñoo moom ak baay yonent ñoo bokk baay, kon baay taxam la. Waaye ci wàllu meen, seen ñaari maam ñoo bokk ndeeg baay, Wahba ak Wuhaybu. Ah, loolu laa wax keroog, danay am ci séeréer yi li ñu naan fa maak fa ndeeb. Danga gis Abdoulaye fa maak, Abdoulaye fa ndeeb, Abdoulaye bu mag, Abdoulaye bu ndaw. Mooy Wahba bu mag, Wuhaybu bu ndaw. Dégg nañ ko. Kon askan yi dañuy duggante, dañuy jëlalante. Kon benn askan gënul benn askan. Inna akramakum indallahi atqaakum. Lii ay tëgg la, lii ay uude la, lii ay nangam la, suñuy aada la. Waaye loolu amul ca Yàlla de, déedéet, amul ca Yàlla. Li ngay génnee sa morom booy sangu doo ko summi, jikko la, mi ngi sa biir dënn. Yonent bi ne Hamza génnal, Hamza génn. Mu ne Ubaydatu bun Haris bun Abdul Muttalib génnal. Kooku mooy sët bi magoon ci sët yi. Ci lañu génnee Quraysh, daal di génnee Utba, Utbatu bun Rabia, Saybatu bun Rabia, génnee Walid te mooy doomam. Ñu jàkkaarloo, Aliou daal di yëngal jaaseem, di ko foye, di ko sànni ci kaw. Xale la woon booba ci zahir, mi ngi koy windal ndeyjooram, mi ngi koy windal càmmoñam, mi ngi daagu daagu yoo xam ne subhanallah, yal na Yàlla fay Aliou. Saxaaba yépp moom dong moo am karamallahu wajahu. Allah, mi ngi foloo jaasi ba, di ko tëbloo, di ko foloo. Waaye ba mu ne ñaas taxaw ci kanamu Walid, daf ko ne boo amee dénkaane ci say mbokk, wax leen ko, yow jeexal nga tey. Waa ji dañ ñaraas ñaraasa, jaasi bi fël ci digg bi, wàcc na jëm safara. Hamza daay dajek Shayba, mu ne ko yaay Shayba, mu ne ko waaw, mu ne ko tey Makka dootoo ko xeeñtu mukk, jeexal nga. Mu ne ko neel tey yow yaay dee. Ñu leewaato jëm ndeyjoor jëm càmmoñ. Hamza ku mënoon corps à corps, face à face la. Mi ngi demee ndeyjoor, mi ngi demee càmmoñ, mi ngi rëpp rëpp yoo xam ne subhanallah. Waaye ba mu jaayee jaase mu dem kaw, laata jaase bi di ñib si rek, bopp bi génne na ndigg kële. Kooku tam wàcc génne ci safara. Waa ki Ubaydatu moom mag la woon, sët la waaye mag la woon. Mu dajeek ki Utayba, seen jaas yi juyoo, kenn ku nekk gaañ sa moroom. Aliou ak Hamza jekkale kéefee bi, jël seen mbokk mi yóbbu ko ci yonante bi. Noonu la ko Yàlla moomee. Yàlla nañ ko fekkee aljana yaa rabbi. Ba lii amee nag, yonante mi ngi toog ci biir tàntam, mi ngi ñaan Yàlla naan allahumma inna hazihi al usaba min ahli al iman. Yow Yàlla, mbooloo mi di mbooloo mu tuuti mi ci waaye gëm la ci kaw suuf, ci ron asamaan si, boo leen alage fala tu'badu abadan, kenn dootu la jaamooti fi. Ya allahu ya hayyu ya qayyum, ya allah ya hayyu ya qayyum. Ba kaala gi rëcc na, Abubakar dellu su ko ne Yàlla dégg na ko. Moo tax am conseil bu baax baax na. Mu ci la yonent bi tibbee suuf daal di génn sa yuhzamul jamu wa yuwalluna dubar. Am na ñuy jàng sa yuhzamul jamu wa yuwalluna al adbara ca riwaayatul Hafs ak ci riwaayatul Wars. Ba mu sànnee suuf sa mu dugg seen bët, laata ñuy toxoñu ci la ñu yeggee ci ñoom. Ah, kon am na diingatkat yi nga gis nga dem ci sëriñ mu jël suuf ñaan ci jox la, ñu ne bidaa la. Bu doon bidaa la kon Yàlla ne Muhammad bul ko def. Yàlla def ko ne wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Nee na puissance bi man la de, yaa sànni waaye man maa nekk ci biir. Yàlla def ko apprécier. Kon suñu saafara yi am na de. Donc waaw, yonent bi daf ko doon bàyyi saxaaba Aïcha daf ko doon def, te moo yonent bi mus na jàpp ci ndab mu sotti ko Fatimata bint Rasul, na ko sa njaboot Yàlla nañu des ba faw. Moo tax shérif yi ngay gis yëpp ay njabootam lañ. Abil Abbas Ahmed bun Muhammad as-Salimi Tijani, Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Ñoom Imam Ghazali, Hasan al Basri, ñoom Sultaanul Awliya Cheikh Abdul Qadir Jilani, ñoom wali Yàlla gi Al-Hasan as-Sazali, ñi ñëpp ci seetu yonent bi lañ bokk. Xaadimu Rasul, ndax kenn ñemewul def tariqa te fekk ne ko shérif. Munoo dugg armée benn réew te doo nationalité foofale. Kon ku def tariqa rek, bu dee tariqa la de, shérif la.
Ndax sañu koo def te du shérif. Kenn sañul def tariqa bu du shérif nga, deret yonent bi mi ngi daw sa biir sallallahu alayhi wa sallam. Kon bàyyi leen par parlo. Man nangu naa féete. Jumaa ji li muy yaatu kaar kaar fenn rek laa ci toog, mënuma fees jumaa ji. Ana abdun min ibadillahi, benn jaam laa ci jaamu Yàlla. Fii amaat bii toog fii rek la mën a toog, sama kër bi fi mu toog fa la mën a toog. Kon féete aayul, li bon mooy par parloo. Li ma yor ku ko yorul yoroo dara, li ma doon ku ko doon dowoo dara, li ma doon li mun a ànd doon fukk te du ñaari juróom bëri na. Juróom-ñaar ak ñett lan la? Fukk la. Juróom benn ak juróom ñett, juróom benn ak ñeent ñaata la? Fukk la. Juróom ak juróom fukk la. Juróom ñeent ak benn fukk la. Kon li mën a ànd doon fukk te du ñaari juróom bëri na. Waaye li ma doon ku ko doonu rek dowoo dara, li ma yor ku ko yorul yoroo dara. Nañu maandu, benn nit Yàlla du wax loola la, benn nit Yàlla du nangoo wax loola la. Waaw, yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi. Nit Yàlla dañ doon demantoo, dañ doon sagalante, dañ doon defalante jàmm. Seen barka yàlla na Yàlla wàcc suñu saw. Keroon na ndeysaan mbooloo ma ba mu méttee, saxaaba yaa ngi nekk ci fitna, seen mbooloo néew na, ci la Yàlla wàcce ay malayka nag. Ah, keroog Seydina Jibril wàcc na alayhi salaam, xaritu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom la Baay Ñas naan man mënu ma tàggati yonent Yàlla Muhammad. Koo xam ne Jibril moo doon dunguri ëtt këram. Kayfa mathi li man xadimu zarahu Jabrail amin tuulal layali. Koo xam ne Jibril moo doon mbindaanam, man nan lay tàggatee kookal? Ah, Jibril keroog mi ngi war ci fasam bi ñu tuddee Hayzum, mi ngi jaxase kaalaam, moo tax ñu gaat nga woo ko, mu def kaala gu weex, daal di ko njam raaxee kaala gu wert, sànni mbicc bi ci ginnaaw. Maleka xamul xeex. Keroog Yàlla moom moo doon chef d'état-major général bi, Yàlla moom moo jël mbir mi. Fadribu fawqal anaq wadribu minhum kulla banana, dóor leen ci kaw ndodd yi, dóor leen ci seen faccuwaay yi. Lii moo doon rey, waaye malayka xamul reyante. Déedéet, benn malayka xajul ci mbindeef yi. Waaye seen wàcc lan la woon? Illaa bushra, ngir bëggal julli di rek. Waaye bu malayka yi asamaan yëpp wàccoon te ndimbalu Yàlla ñëwul, du faj dara. Wa man nasru illa min indillah. Bu la Yàlla dimbalee jeex na. Moo tax bu leen am tiituwaay, bu leen am ragaluwaay ne bu ma waxee li duñ ma jox passeport diplomatique, bu ma waxee lii duñ ma jox billet umra, bu ma waxee lii duñ ma jox billet aj, kër yi ñuy joxe ci HLM yi duma ci bokk, kon duñ ma fayal sama facture courant, ah bu ma waxee lii dañ may njatamal, bu ma waxee lii dañ may tëj, bu ma waxee lii ñu yóbbu ma police, bu ma kenn mënul dimbale. Wa man nasru illa min indillah, te wallahu yaasimuka minan nas, wallahu yaasimuka minan nas. Waaw, anañu jeex nañu, seeni morom jeex nañu, seen morom jeex nañu, kenn siyaaratul seen bàmmeel yi. Te ñañ fa jamononte woon te ñu nekk ak Yàlla ñu ngi nii di gérer seen bàmmeel. Demal Touba, demal Medina bu Cheikh al Islam, fi gën a rafetee ci Kaolack mooy foofu. Demal Tiwaawoon, demal Yoof, nga dem Medina Gunaas, nga seet li fa Yàlla def tey. Te taalibe bu doon toog ci doomu taal teg àlloo ci pekkam la. Yow ministre bi nga faatu duñ la yóbbu ministère ba, yow militaire bi nga faatu duñ la yóbbu ci état major ba, yow président bi nga faatu duñ la yóbbu ca palais ba, fan lañ la yóbbu? Ca jàkka ja. Daawoo fay courant ba, te tey courant bu morgue ba moo lay upp balaa ngay néewi toj, te daawoo nangoo cotiser ca courant ba. Ndox ma nga doon bañ a fay, ndox moom la ci lañ lay sangee tey. Taalibe bi nga doon xeeb di ko wane ci télévision bi, di ko tuddee l'enfant de la rue, tey moom mooy jël kaalam teg ci baatam tiim la ne allahu akbar, allahumma inna abduka Ibnu abduka. Tey taalibe boobu moom mooy wàcc ñu mu taawu la, say xarit yëpp taxaw ci ginnaaw téye seen bakkan. Benn ministre du yegsi, sa directeur de cabinet du yegsi, sa attaché de cabinet du yegsi, sa conseil spécial du yegsi. Taalibe bi mooy wàcc ci biir bàmmeel bi taawu la ne yow Yàlla sa jaama ngi nii, yow Yàlla bul ko topp ca la mu doon def, Yàlla baal ko. Soog a maasale suuf sa kaw, ñaanal la lépp lu mu mus a xam. Ngay xeeb kooku di ko doy. Lii moo tax Badar yonent Yàlla Muhammad Maa ngi gàttal foofu. Yonent bi daal di gàññe. Lii mooy indal Badr. Mu yebal ne nañu bëggali waa Makka, ñoom Abdullah bun Rawahata, ñoom Zayd bun Harisata, ñoom Bisr bun Bara, ñi nañ dem quartier nangam, ñi nañ dem quartier nangam, nañu génn gàttu na ma, maa ngi ñëw, Yàlla may na ma ndam. Ndeysaan, ñu dajek beneen mbooloo, ñu ngi jëgg sëgee, ndeke doomam moo faatu, sallallahu alayhi wa sallam. Inna ma'al usri yusran. Waaw. Iza ma ramaka dahru yawman bi ndukbatin fa awsi lahu sadra wa wasi lahu sabra. Bu la jamono sànnee dara muy ay mitit, na nga yaata sa dënn te na nga ko waajal ci gàttandu ko. Fa kullu laylin ba'dahu nahaaru wa kullu usrin ba'dahu yasaaru. Lii la bàyyi wax. Nee na guddi lu mu lëndëm du tee bët set, bëccëg lu mu leer du tee mu guddi. Ah, nee na te benn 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 jafeñ bu nekk ñaari jàppandal moo koy wut. Boo xamee li nag da nga muñ mbiru Yàlla ci mboolem waxtu. Fa kullu laylin ba'dahu nahaaru wa kullu yusrin ba'dahu yasaaru, bal kullu usrin ba'dahu yusraani, kama ata an Ahmad al Adnani, iza alimta za takunu radiyan hukmal ilahi fi kulli waqtin baqi. Yal na ko Yàlla fay ya rabbi. Kii moo baax. Aywa, nii lii moo tax Seydina Ousmane teewul Badar. Nga dégg am ñu koy xas naan Ousmane yonent daf ko génne woon. Déedéet, soxna si dafa tawatoon, yonent daal di ko wuutu. Wuutaay yonent bi dana tolloog nga teew? Déedéet. Ousmane mooy Zu Nurayn, koo xam ne malayka yi sax dañ koy kersawoo. Yal nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Ousmane dong rek, waxuma ñi mu xam de, waxuma ki mu xam ki mu xam, waxuma ki mu xam ki kooku xam ki koo xam, déedéet. Nee na ña ca gannaaw a gannaaw Ousmane la dina ci ràmm 70,000 nit ñoo xam ne kenn ku nekk cëram moo doon safara. Wa bihi qaala nabi Ousmane yasfaw fii 70,000 wa kullun haqquhu naaru. Sëriñ Tuubaa lii la tudd ca raaya ba. Yal na Yàlla fay ko ya rabbi, barkam yal na wàcc suñu kaw lu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba lii amee, yonent bi ci la ñëwee daal di jaale Ousmane, defal ko bu baax a baax. Kon maa ngi ñëw baadal Badr. Baadal Badr laal nañ ci tuuti. Xablal Badr sumuut la woon. Moo tax ko amul sumuut doo yegg ci Yàlla. Luñ la def nga dékku ko, luñ la def nga nangu ko. Ñu tàggale léegi ne sa doom dee na, ak ñu yëgale léegi sa jabar wasin na, yëpp di benn ci yow. Maqaamatu min al maqaamaat. Waaw. Ah, seet bi day, oto bi taxaw na ci buntu kër de, foog naa seet bi la de. Ah, oto bi taxaw na, moom moo fay de, dafa fay de. Ñaari yem ci yow, dafa fay ak seet, seet bay wàcc mu yem ci yow. Ah, ren tool yëpp dañoo wow, benn baaxul. Ak tool yi ren da ngay góob ba buggalee, yëpp yem ci yow. Lii mooy sumuut, Allahu samat. Lii moo amoon balaa Badr. Ah, mina sumuut ilaa mooy indal Badr la xewoon keroog njàmbaar ga. Te li gën a yërëmu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga booy dem nga génn ci camp militaire bi, da ngay gën a am force. Kii colonel la, kii lieutenant la, kii adjudant la, kii adjudant major la, kii sergent la, kii commandant la, da ngay gën a am cawarte. Waaye nag ci biir néegu jigéen ñi la génne. Wa iz ghadawta min ahlik. Te jigéen nag jooy moo ëpp ca moom, ñu ngi jooy, xamuñu danañ ko gisaat wala duñ ko gisaat. Sa borom kër mi ngi dem ci ñoo xam ne ñoo ko ëpp doole zahir. Wa iz ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqa'ida lil qital. Wallahu samiun alimun. Min ahlika la Yàlla wax, ci njabootam la génn. Ñi kii kenn ku nekk mi ngi jooy. Ah, ñoom yaay Aïcha booba ndawe na ci zahir, ñoom Sawdatu ndeysaan booba ku seet ku bees, seet bu bees la. Kenn ku nekk yaa ngi jooy. Ay nijaayam ñoom Safiya, ñoom Arwa, gaa yooyu ñu ngi jooy. Wa iz ghadawta min ahlik. Waaye taxul mu am puissance, taxul mu am kattan, doole, pas-pas, ngëm, takku, génn dem dajak ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw Badar nag booba Ruqiyatu faatu na. Seydina Omar, Usmaan ne may ma, may ma Fatima. Omar tam bëggoon ko, mu jël doomi Omar mooy Hafsatu.
Li nga bëggoon suñu deret jaxasoo na, jeex na. Yow mayoon naa la Ruqiyatu faatu na, nga bëgg jànqa bi, bàyyil ma may la jeeg bi te mooy Ummu Kalsum. Kii dafa am ku ma ko dencal di Fatimatu Zahra. Turam dëgg-dëgg mooy Batul ak Zahra. Waaye daawul gis li jigéen di gis di aada, te dafa doon am doom ñu di ko Fatima, ku Yàlla feral jële ko ci mboolem sobe. Moom mooy kilifay Fawaatimi, yal nañ ko Yàlla fayal ya rabbi. Mooy yaayu Alxasan, Alxuseynu, Muhsin, Hasanayni, Zeynabul Kubra. Ba lii amee, Seydina Ali, yonent bi ne ko yoolaa bëgg a may Fatimatu Zahra, maa ngi ci baada Badr. Mu ne ko loo am ci can? Mu ne ko dara. Mu ne ko amoo dara ci can? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sama mbàjjo bi may sangoo ak der bi may tëddee, xanaa jaasi bi. Mu ne ko lii? Mu ne ko dama wuti can. Seydina Ali xalaat, bu ma jaayee der bi, bu ñëwee du ñu am fu ñu tëdd. Seetal der de. Te bu ma jaayee sama làmbaay bi, bu ñëwee du ma am lu ñu sàngoo, te mel na dafa sedd. Kon naa jaay jaasi bi rek. Mu génn, mu dajeek Seydina Usmaan radiyallahu ta'ala anhuma. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko sama jaasi bi lay jaay. Mu ne ko jaay sa jaasi bi, jaasi bi nga xam ne mooy ndamu julli di? Mu ne ko waaw, moom laa bëgg a jaay de. Mu ne boo ko jaay looy doyee njëg bi? Mu ne yonent moo bëgg a may Fatima, moom laa ko bëgg a def mooy canam. Te moom xañoon nañ ko ko de, waaye dafa jënd jaasi ba ngir dimbale ko. Soxloolu jaasi, waaye daf koo jënd ngir dimbale ko. Te kam koy canee ji, moom moo ko njëkk a sàkku, ñu ne ko déedéet. Xam nga ñi amuñu añaan de. Dégg ngeen lii mbokk yi? Bu doon kenn la dina Yàlla bu mu am lu mu ko canee mukk. Maa ngi jéggalu ndax nit ñi fi ñu toll sori na, foog ñu ree ñu dellusiwaat. Lii rek laa ci jublu, ma mun a wax li may waxal ngeen déggaat ko. Loolu nit ñi fi ñu toll ñu ngi ci kaw, waaw, kenn nekkul ci suuf. Ba li amee, mu jënd jaasi ba. Ah, mu jënd jaasi ba. Kër ba ñuy ceetal Fatima, mu daal di ñëwaat ne ko dama la andil aw cadeau. Mu ne ko cadeau bi wan la? Mu ne ko sa jaasi bi ma jaayoon. Mu ne jaasi bi warul jóg sa loxo. Moo ko jëndoon pour mu am can, mu mayaat ko ko ngir mu desaat ci loxoom di ngànnaay. Yàlla na Yàlla fay ñu baax ñi. Keroog nettali naa ko fi ci ceet googu. Seydina Aliou am miskin la woon, amul, mu dem liggéey ba am lu tuuti, mu jënd yooyu am laaf ni ganaar. Fatima togg ko togg bu neex. Mu ne ko xam nga bu boo sëy see da ngay toggaat dem siyaare sa papa. Mu ñëw ne ko papa, lii de sa kii la, sa xéewal la. Yonte ubbi ko ne la ilaha, lii day mbir la de, lii ak a neex, lii xeeñ na de. Mu ne ko lii de yaa ko yelloo. Mu ñaanal ko Yàlla, na ko loo jur Yàlla na tekkate barke. Moo tax maa ngi leen di ñaan balaa ngeen di jóg, balaa ñuy jóg, ku am dara, waxuma léegi, ci kanam ngeen dajale, ngeen jox shérif yi addiya, ñu góor ñi ñu jigéen ñi ngeen jox leen addiya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seen maam kenn mel lu moom. Dégg nañ ko incha allah. Ah, yonent bi ne lii daal Abubakar laa koy jox. Ba may gàddaay ki ma àndaloon moom la. Iz huma fil ghaar iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ma'itullahi mi ngi noonu la. Lu neex a wax ci làmmiñ, lu jafeñ a dégg, fu jafeñ a yegg. Abubakar ubbi ko rek mu neex, mu ne ko ah, man li ma yonent bi yónnee tey lii du noonu na di, lii neex na di, hay waaye lii Omar moo ko war a lekk. Moom mi nga xam ne moom mooy alfaaruq, ki teqale diggante dëgg ak fen, moom laa koy jox. Ñu yóbbul ko Omar. Omar daal di ubbi, daal di yéem mbir mi ni ha, lu neexee lii, lii kay Zunnurayni laa koy jox, borom ñaari leer yi, te mooy Seydina Ousmane. Ñu yóbbul ko Ousmane. Ousmane tamit daal di ubbi rek yem ci lu neex lu rëy loola le. Mu ne déedéet, man Ousmane ñemewu maa lekk li, ki Seydina Aliou laa koy yóbbul, ki nga xam ne mooy Lays Bani Ghalib. Ah, kii kooku laa koy yóbbul. Bool dellu na fa mu jóge woon. Kenn nangu koo lekk bàyyi sa morom, te xamuñ ne diwa ko joxe woon. Yoon daal di bëgg ni ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Du ñaar iqtadaytum de, ihtadaytum. Samay gaañangoog man la, ku ngeen ci lang ci moom la, ci man ngeen lang. Yal na Yàlla fay ñi. Ba lii xewee ci lañu céetalee Fatimatu Zahra mu jëm kër Seydina Ali. Lii jomp la ci lu ma bëggoon wax ci bisu tey gi rek, ndax dafa waram fu ñu jëm. Maa ngi yéen léegi nii. Dafa am fu ma defar fii, ma tuddee ko bustaanu ahli Badr, jardin bu waa Badar. Danaa ci wax lu leer, lii bu doon sama sawala du ma ko wax, sama diggante ak sama borom la. Waaye diingatkat yi loo def ñu wax, loo def ñu wax, loolu tax may wax, ndax mbooloo mi lépp a ngi fi. Ministre mi ngi fi, député mi ngi fi, président mi ngi fi, avocat mi ngi fi, juge mi ngi fi, enseignant mi ngi fi, professeur mi ngi fi, agent secret mi ngi fi, service de renseignement mi ngi fi, espion mi ngi fi, lépp mi ngi fi. Am na ñu yore ay mbir yu tuuti nga fa ne socc la, fekk ñu ngi toxal ay xibaar di koy yóbbu ba ci biir ay palais, ay état major, ñuy dégg naan lii la waxaat tey, lii la waxaat tey. Waaye ki sàmmoon Sëñ Touba booba droit de l'homme amul, ca Gabon 1895 ba dellu su ko 1902, jëlee ko fi ba 1907, képp ku jaar fa mu jaar roy ca moom, ki ko sàmmoon dana la sàmm. Moo tax moom Sëñ Touba mu ne chakartuhu jàlla alal ixraaj min as-saqawati wal istidraaj. Nee na texe di dootul am ci man yoon, istidraaj dootul am ci man yoon. Istidraaj mooy lan? Nga nekk sëriñ, ñu lay jox seen 4x4 yi, di la jox ay chèques yi banque, yóbbu la ay Makka, ngay takk di fase rek, di takk di fase rek, foog na yow ijaaba nga am, fekk istidraaj la la Yàlla di def. Mooy booy këpputal këpputal, foog nga def ay dugub, dugub ba nommoo ci mu lekk rek naaw, dangaa bëgg na ca lekk naagu, nga jàpp ko dagg baatam. Sëriñ si lii la leen def. Ñu ngi ci mitin yi, ñu ngi ci làmb yi, ñu ngi ci terrain yi di joxe ay coup d'envoi match, di def lu nekk. Ñu ngi am ay millions nga ñu foog ne Yàlla def leen nangul, fekk Yàlla def leen def istidraaj. Sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamun, sa nastadrijuhum min haysu, mi ngi noonu la Yàlla def leen di taxañ. Moo tax bu ma gisee nit ñi tey ñu nekk seen pachero yi, dawal ko di tuur pënd yi ci kaw nit ñi, di dóor marto yi, di tiital arab yi, ñu leen di jox ay millions, di jël ay plan juma, ñu ngi ci étage yi, ñu ngi ci ñu ngi alak seen bopp rek, jeexal nañu tàkk. Bu yomal qiyaamate buñ ne yow Yàlla, ñii ñëpp samay taalibe lañ, Yàlla ne duñ say taalibe, say dag lañu. Du xam nañu dag, waaw, ñii duñu ay bokku néeg, ay bukki néeg lañu. Demal ci dëgg mu fay leen. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wa kunu. Demal ci dëgg mu fay la, nga dem ci dëgg mu ne li nga doon def àddina taxoon, am nga àddina, demal. Yal na Yàlla dimbaleen yaa rabbi bi hurmati sayyidina Muhammad. Moo tax fi ñu jëm foofu man maa ko tuddee noonu. Ñaari mbir moo tax ma tuddee ko noonu. Benn bi baatin la, benn bi zahir la. Danaa ko tudd ndax dana am ku naa sëñ bi dafa tàmbale nekk nitu àddina, mi ngi def ay rond-point, mi ngi fay def ay lampe, miskin yaa ngi fi. Maa ngi jéem ndànk-ndànk, dajal nag duma ko mos a mun. Yonent bi dem na bàyyi fi ay miskin, danaa fi dem bàyyi fi ay miskin. Maa ngi def li ma mun. Dafa am ci benn bés ci dëkk bi, digg dëkk bi dafa amoon tóoj. Tóoj yoo dee galaay aw ba gala doon, dafa amoon tóoj. Tóoj mooy fi ñuy toog ci penc yi di waxtaan. Ñuy waxtaan ba tudd bàyyi sëñ bi, ki ngi gis gi faw ci sax ci kawam. Am ku ne ah, kooku dowul waliw, déedéet, li bambara naan subiñe ko subiñe do baa bolo na mako ba ko dolo do ba bugo duguma tendo a ko bake ko subiñe do ma bolo. Biñe mooy béjjën ci làkk penku yi, suu mooy dëmm. Ñu ne Béjjéne dëmm la yore, bu bëggee dara mu jam ko ci suuf, loolu nekk ñu foog ne waliw la, fekk déedéet, ñu ne subbiña la am. Wax boobu yegg si sama wayjur, loolu diis ci kawam lool. Fi papam tolloon ñu ne nekkul waliw, loolu diis ci moom. Am na benn guy bu nekk fi ci yoonu seexaan, guy bi dafa mel ni néeg. Ci temps guerre bi armée bi dina doon nekk foofu. Sëñ bi dem def xalwa ci paxu guy googa la. Xam nga fit fii la mën a yem. Guy gaa ngi fi ba léegi deewul. Maa ngi ñaan Yàlla, damay bañ nit ñi dem jaamu ko, bu loolu dama ko doon defal collecteur, waaye bañ nit ñi dem di fa def naka su dul noonu. Guy gi mi ngi def bën bën ci biir, sëñ bi dugg foofu def fa xalwa ba di laaj Yàlla ndax baayam liñ koy foogee wilaaya bi mi ngi ci moom wala nekkul ci moom. Kere ba muy motal xalwa ba rek, kiraama bi wàcc ci moom. Mu gis fii mooy fi diggante Njoowaan ak Saañ ci weti saawo bi, mooy foofu ñaari daqaar yi nekkoon te benn bi daanu, mooy foofu bàmmeel bi nekk te ñu naan dof la. Du dof de, ki fa tëdd du dof de, du dof, dafa am lu ko fa andi, da ngeen ko xam si incha allah. Mu gis foofu yëpp mi ngi fees, muy ñëw di ñëw ba jege leen, am ku jóg gàttandu ko, te kooku lañ doon wax waliw la. Ñu ne papa sëñ bi du waliw, du ma ko tudd ndax bëgguma yëngu. Kooku ne ko foo jëm? Mu ne ko dama dégg waliw Yàlla dañ fi dajate. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo fi wut yow? Mu ne ko tey waliw yi dund ak yi dee yépp dañ di aay aaylantu, tey ki nekk waliw bi nekkoon fii moom moo aaye tey, ñu ñëw ci bésam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama baay laay seet. Mu ne ko fii duñ fi tudd, duñ fi woote par tur, kenn ku nekk ruuxaan bi nga àndaloon sa biir dund moom lañu lay woo. Jaral mu tudd rawxaan bi. Moom nitu Yàlla bu mu daal di woote rek, sëñ bi baayam daal di jóg ci biir mbooloo. Bëñ yaa ngi tàkk, ci la jógee. Mu ne ko maa ngi sant Yàlla, nekk sama gannaaw yow mel nga lii. Ndax fekk ba muy tekk, ba muy tàqatoo, ba muy tàqale ko sëñ bi, boobu sëñ baa ngi ci juróom-ñeenti at, te mu waxoon ko, mu ne ko boobu mi ngi ci juróom-ñeenti at. Mu dajawaat ak moom fekk sëñ bi fanweeri atam yi teg na. Mu ne ko sant naa Yàlla, ndeke nii nga mel sama gannaaw. Mu ne ko nag tey dama ñëw fii ànd ak waliyu Yàlla yi ci mboolem ummatu Muhammad, waliyu yi dundoon ak deewoon yëpp, tey man ma aaye ñu ñëw fii. Mu ne ko alhamdulilah. Mu ne ko foofu yegg gum foofu dana am si, waaye yëg seegul tuuti. Mu ne foofu ñu takk xutbaanetul uzma ñoo fay nekk, ay jaamiul fard, fardul jaamia, ñu doonoon ay rawzu kese. Jaamiul fard bokkut ak fardul jaamia, waaye jotaay bi yenn bokk tuddee rek ñoo teel na kii du jullit. Waaw, moo tax ñu bàyyi foofu. Mu wax ak sëñ bi, dalloo sëñ bi. Sëñ bi laaj kooku ne ko yow kan nga? Mu ne ko man maay diw. Te ñoom kooku lañ doon tuddee ne moom mooy waliw, te sëñ bi mun na gis kookale ba yegg fa mu nekk, te mun te yegg ci fi baayam nekk foofu. Kon mbir maa ngi noonu. Kon nit ki nay wax lu mu xam, nit ki nay wax lu mu xam. Jotaay neex na rek, diw waliw la, diw xutbu la. Kabura maqtan indallahi an taqulu. Ci lii la amee nag. Baayam ne ko nag nga dal tuuti, dañ may gunge ma jëm ci sama bërëb bi, mooy fi ngi gis gi nekk. Moo tax ma leen di tere buñ leen gunge ak buñ leen gungewul, bu leen fàq ngi gis gi. Ngi gis bi luy yëg la, waxuma yëgu garab sax, waaye bu la neexee nga ne du ngi gis. Solo si bu ngeen demee ziyaare leen, lu for lu wot wodd for leen, waaye ne danga koy fàq ni déedéet, bugg ngaa jëriñu mun ngaa dem loru, bu leen def loolu. Mu gunge ko nag ànd ak ñoom ñuy zikar di tudd Yàlla ba yegg fii ma def tey palaasu ahlu Badr. Ñoom ñoom ñu taxaw ñu zikar bu baax a baax. Sëñ bi dékk loxoom comme moom moo aaye woon, mu ñaanal leen Yàlla, mu soog a duggaat ci ron ngi gis gi, dellu ci palaasam. Fi mu taxawoon nag ñaanal leen, foofu laa tuddee waa Badr, ndax waa Badr dañ ci bokkoon keroog. Waa Badr yépp wilaayatul kubra lañ yore. Li tax ma tuddee leen ko, maa ngi jéggalu, lii ma leen di nettali ci làmmiñu sëñ Fàllu ci boppam laa ko déggee.
Ndax man miin naa ko lool. Ba ma gënee ndaw nekk ci sama maam Chérif Moulay Hassan, boobu ñu ngi Dakar. Boobu dañoo jàppoon shérif yépp tëj leen. Ah, ñoom Cheikh Hamalla Haydara, yal na Yàlla taas ci barkeem ku baax, ñoom ñaaro Karamoko, ñoom Chérif Moulay Hassan, fii ci école normale lañ ko tëjoon. Kër ba muy génn nag, booba mi ngi Daaru Xan, sëñ Fallou di ko gane si. Booba nag mu xame googu ci la xame bu Cheikh Fantama di juddoo. Waxuma juddu ci àddina de, ci la xame googu xewe. Ci la ne nag sëñ Fallou di ma gane si fi way juróom jaar ak tubaab, du ma ko jox ndoxi tubaab. Booba armée France moo doon maye ndox Dakar, foo gasoon doj ngay jot. Keroog mu wax sama papa gasal, sama papa gas, fi muy jotee ci baatam rek, fi mu yeggee ci baatam rek, ndox daal di ball. Keroog ku gas rek am nga ndox, ñu tuddee ko wàqi naan. Chérif Moulay Hassan dafa amoon doole, amuloon njoolu woon lool. Bu tegoo dafa doon foog man sët ak maam, teg tànkam ci sama kaw, du ma mën a deñ. Waaye boobu sëñ Fallou nekk foofu la, dana kaf moom tamit génn ma ci ron ay tànkam. Yal na Yàlla fay ko ya rabbi. Moo tax ma waxoon leen ci làkk, ma ne boo ànd ak tëx ci àll, bu dawee bul taxaw, dégg ko def koo gis. Waaw, moom sëñ Fallou moo nettali Cheikh Moulay Hassan ci làmmiñu boppam ne sëñ Touba dafa jóge ci daara ji jëm ci jàkka ji. Ba mu ñëwee mu ne diw noddal, diw nodd, ki mu ne diw jàngal ayatal kursi, moo gën a siiw, am ñu ne inna anzalna. Mu ne ko jàngal ayatal kursi 40 yoon, mu jàng ko. Mu ne diw noddal, mu nodd. Mu ne liqaamal, ñu liqaam, ñu julli timis. Ñu julli timis génn, gisuñu jant bi, waaye mi ngi leer mel ni digg bëccëg. Ah, mi ngi leer ba mel ni digg bëccëg. Am benn taalibe bu ko ne sëñ bi dañoo jiitu waxtu bi de. Mu ne ko déedéet, jiitu ñu waxtu wi de. Ba may ñëw jàng na ayatul kursi 40 yoon, ba ma yegsee ma jàngaat ko 40 yoon, ma wax keneen mu jàng ko 40 yoon, boo ko boolee muy 80 yoon. Lii moo desoon ci waxtu bi. Te montre amoon na, waaye sëñ Tuubaa soxlawuloon dara lu tubaab, Yàlla rek. Xam na ne diggante fii mu toll ak timis 80 ayatul kursi mu nga fi mën a jàng. Mu ne ko leer boobu ngay gis, mu ne ko du leeru jant bi de. Mu ne ahlu badri ñoo fi ñëwoon tey, ahlu badri ñoo ñëwoon sargal si ma tey, ñooy ñibbi noonale, seen jëmm yi tollu leen ci gis ko, waaye leer bi nag mu ngi noonu. Moo tax taalibe yooyu yëpp keroog doon nañu ay cheikh. Taalibe yooyu gisoon leer boobu ñëpp doon nañu ay cheikh keroog. Sëñ Tuubaa taalif téere, bind turi ñooñu ñëpp, bàyyiwul kenn, ndax def leen gis, def leen xam. Bërëb boobu ñu tuddee ahlu badr, alhamdulillahi rabbil alamin. Dégg ngeen maanaam bi, alhamdulillahi rabbil alamin. Du ngistal, du bëgg àddina, du bëgg tur, du yàq alal. Bugguma ëllëg man ma génn àddina, njaboot bi tabax fa kër wala tabax fa ay néeg wala def fa leneen. Ma teel a def jardin nekk foofu la, duñ ko fa mën a dindeeti. Nga xam ne bërëb boobu dafay des ci orma bi mu nekkoon rek, mu des ci. Kon moo tax ma tabax ko, def ci ay lampe, def ci ay fleur, def ci ay tableau. Bu nit ñi demee ba miin tur yi rek, mën naa dindi tableau bi sax, waaye fekk ñu xam ko. Kon lii moo tax ci baatin lii am. Kon dégg nañ ko. Kon du bëgg àddina, du bëgg xumbaare. Ci wàllu baatin lii la. Ma tuddee ko bustaanu ahlu badr, toolu waa badr. Ci zahir nag dama gis boo demee ci suñu capital yi, nga gis boulevard général de Gaulle. De Gaulle nasaraan la, colonialiste la, dafa màbbu suñu réew, tabaxee ko réewam. Avenue Jean Jaurès, Albert Sarraut, Jean Mermoz, William Ponty, André Peytavin, Escarfait, ah wala Rue Grasland, lii nang di ko tuddee ay colonialiste, ay nangam. Xale yi tey koo ci laaj kañ la Cheikh Omar ñëwoon àddina, kañ la génn àddina, xamu ko. Xale koo ci laaj Mohammed Saïd kañ la sanc Medina Gounass, xamu ko. Koo ci laaj kañ la bàyyi dikk jamono, kañ la génn jamono, te ci zahir yàggagul, waaye xamuñ ko. Waaye boo leen laajoon Victor Hugo wala Jean-Jacques Rousseau wala Voltaire, ah wala William Shakespeare, bindkat yooyu Lu mel ni Einstein, ci saa si boroom wax la ko, ndax loolu lañu leen woon. Kon li waaja waxoon, munul def Sénégal ay catholique, waaye mun na leen def jullit yu réere seen diina, moo xew tey. Tey Badar, ana kan moo koy màggal? Te Badar la ñu waroon a màggal comme fête indépendance. Waaye lan la ñuy màggal? Pentecôte, Ascension, Toussaint, fête des mamans, fête des papas, fête des sœurs, fête de nangam, fête de nangam. Ah, lii rek la xale yi xam, anniversaire nangam, anniversaire nangam. Waaye Omar bun Khattab, Ousmane bun Affan, Ali bun Abi Talib, Aboubacar bun Abi Quhafata, xamuñ ci ñi dara. Dañu ne ay saaba lañ rek. Léegi nag bu xale yi gisee lii, papa lii lan la, wala maam lii lan la, mu ne ko fii lañ tuddee waa Badr. Ñan ñooy waa Badr? Mooy ñi àndoon ak Seydina Mohamed génn combat bu njëkk ba. Loolu dafay des ci xolam, muy gëstu ba lislaam ñor ko, lislaam neex ko, mu gëstu leneen. Dëgg la, dëkk bi tuuti na ci zahir, nga foog ne boo ko fi defee àddina bi du ko yëg, dañ koy yëg. Naa leen yëgal ñaar yu ma fi coowoon lool. Dañoo ne woon planète yi, planète, les planètes mooy kawkab, planète yi topp suuf si, dañoo ne woon 10 la, dañoo ne woon 9 la. Man ma ne leen 11 la, te man yoruma appareil. Mu ne loolu du dëgg. Te ki ko wax mi ngi yore observatoire bu mag ci àddina bi la yore, mu ne loolu amul. Ba mujj gi ci 2006 ñu gis am na beneen biddiw bu mujj ci ginnaaw diggante mag jant bi, ay millions millions de kilomètres la, ñu tuddee ko Sedney. Man fan laa ko teg? Ci suratu Yusufa rek. Inni ra'aytu ahda asra kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytum lii sajidin. Te boo jógee ci suuf si, boo wàccee tuuti nga dem ci planète Mars, am na benn àll bu fa nekk, ay wogg moo fa fees, planète bu toj la woon. Koy muy 11 yi. Daaw wala benn kilifa bu rëy ci télé bu ñu tuddee Al Jazeera, ku àddina bi nangu xam-xamam la, moo wax fi dara mu weddi ko. Dama ne ay nit danañu tolloo benn bërëb, benn pakk, te mënuñoo dog benn waxtu. Mu ne loolu mustahil la, mënta nekk. Ñaar ñu bokk toog ci benn surface te mun leen a dog benn waxtu, loolu mënta nekk. Man dama ko waxoon, ma ne ñu nekk New York, New York am na étage yu fa nekk ñu ko tuddee gratte-ciel, mooy an-naatihatu sahab. Nooy gën a njoole rek gox noonu lay gën a yaatoo. Boo taxawee saañ da ngay foog ne asamaan si Kaolack la yem, boo yeggee Kaolack da ngay foog ne asamaan si mi ngi yemaat Kaffrine, noonu rek kawoon. Boo taxawee port bu Dakar da ngay foog ne naaj bi ci biir géej gi la wàcc, fekk mi ngi ñuy réer, waaye waa Australie ñu ngi koy gis, wala Calédonie wala Nouvelle-Zélande. Kon nooy gën a kawee rek noonu la gën a yàkkale ko sa kanam. Ma ne kon étage yi, ñi nekk premier étage bu ñu dogee pile, ñi nekk ci ay centième étage, téeméerlu étage, dañoo war a xaar ay minutes ñu soog a dog, ngir ñii ñoo mujj njëkk a mujj a gis naaj bi, ñële ñoo koy mujj a gis ñoom. Ba ren la ñu inauguré benn étage Dubai, tuddee ko Burju Khalifa. Njolaay bi dem na 160 étage ci kaw, 100 étage ak 60 étage ci kaw. Ñu soog a seet ndekk ñële ñooy mujj a gis naaj. Ñu ne kon ñi ci suuf bu ñu dogee 10 étage yi mujj ci kaw, nañ bàyyi ba teg 3 minutes ba 4 minutes ñu soog a dagg. Kon ndekk wax bii ñuy wax fii mi ngi tasaaroo ci àddina bi de. Kon bu leen xeeb seen bopp, na ngeen wax Yàlla mooy andi dëgg. Charles Darwin defe na woon nit cosaanam mooy golo, ma ne du dëgg. Yàlla moo ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Nit cosaanam du golo, golo cosaanam du nit. Waa gisoo daaw ñetti université yi gën a mag ci am àddina bi ci biir Amérique ñoo ko weddi ne li mu doon wax fen la, du dëgg. Ndax man fekkee naa loolu. Kon bul xeeb sa bopp, waxal xaqullahi taala, bul seet ku mer, bul seet ku mere di, nañ la xëpp, nañ la xupp, nañ la wang-wangal, waxal Yàlla rek. Di artuwaat njaboot gi, maa nga dikk ci jeexal. Taalibe yi aju ci kër gi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, nitu àddina yi, na ngeen leen bàyyi li ñu yore, lu lewul la. Te lu lewul lu mu bari bari, boo ko tegee sa tenq génnee ko, ngelaw bi ngay njëkk a dajal moo koy yóbbu.
Foog nañ ne léegi wilaya mooy nga am 4x4. Wilaya mooy ministre bi daf laa bëgg recevoir. Te ministre bi bu deeyee, diplôme yi mu yore woon, certificat BFM, baccalauréat, licence, maîtrise, DEA, agrégation, doctorat, lépp daf koy bàyyi, ñu ngi ko aj ci biir bureau bi wala ci biir salle bi. Yow sa alquran bi dafay ànd ak yow ba jéggaloo la siraat. Iqra'ul qur'ana fa innahu yaati yawmal qiyama shafi'an. Kon yéen a ko wax. Yonent ne na ngeen jàng alquran, yawmal qiyama alquran dafay ñëw di rammu ñi ko doon jàng. Kon yéen a ngoog bésu Badara ngoog. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, tuuti lu ma kenn. Xadara yi fi teew yépp sant naa leen, di leen ñaanal jàmm. Sant naa leen, di leen ñaanal jàmm. Sant naa leen, di leen ñaanal jàmm. Sant naa leen.